Comme chaque vendredi, Bessel lañ ci àndal. Alors tey dañuy dellu dëkk bu ñu naan Kédougou.
Waaw Pape Cheikh, dañuy dellu rek dëkk bi nga xamante ne rek moom mooy Kédougou, fa nga xamante ne jula yi ñu ngi foofu di gas li nga xamante ne moom mooy or bi. Ñu expliquer ñu rek affaire bi nan lay demee foofu. Pape Cheikh, ñu dem seetaan ko.
Fii mooy Bantako, fii la ñuy ñëw xool un peu li nga xam ne moo di or bi. Bantako bokk na ci 87 sites d'orpaillage traditionnels yi nga xam ne ñu ngi si biir région Kédougou bi. Bii mooy njëkk, donc bii tamit ëpp na ci loo xam ne ambiance bi am na fi lool. Bu ñu demee di nga gis vraiment nu ñuy gase or bi ak ni ñu koy defee daal ba ci nekk ku si nekk am ci sa wàll ci.
Salamu aleykum. On jaaraama. Jam tun no marsude? Ime waawi ɗo jooɗaade? Yaw, mi waɗay ni. Kajjatu, min falno halno minen onon rewɓe ɓen, an ko ɗo jeeɗa Sénégal walla?
Min na Sénégal mi jeeɗa, min ko Lagine.
Ko Lagine jeeɗa?
Eyo.
Ko honɗum arɗa ɗo ɗaɓɓude?
Miɗo ar ɗaɓɓugol kanŋe.
Ko kanŋe arɗa ɗaɓɓude? Ko honno nanirɗa kanŋe no ɗo?
Bon, joni ko ɓay hari meɗen Lagine toon. Woɓɓe ari ga. Ɓe ari ga, ɓe heɓi kaalisi buy. Min ɓay men nani ɗum joni, minen kadi min ngaru men ndaar si tawi ara Allah okkoray men.
Ok, ko ɗum addi mon ɗo?
Ko ɗum addi men.
Kadiatou nag nee na moom guinéen la, waaye nag Guinée Conakry la jóge. Dafa am ñu nekkoon fii di wut or bi ñuy dem nag am xaalis bu bari, daal di ñibbi Guinée. Bi ñu ñibbee nag gis ñooñu am xaalis, loolu moo ko tax a ñëw fi nga xamante ne rek dégg ne or am na fi, muy ñëw di gas si fii or bi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Na ngeen def?
Jàmm rek.
Or laa wut si.
Or. Aywa, bismillah.
Am na.
Tuuti rek.
Sëñ bi, na nga def?
Jàmm rek.
Teen yi nga xamante ne da ngeen ciy wut or, yow da nga ñëw fekk ñu gas teen yi ba pare wala da nga ñëw fekkee fi ñuy gasee teen yi ngeen ciy wut or?
Waaw, dama ko fekkee am na ñi ko gas. Bu ñu ñëwee ñu jël ñu, ñu ànd di liggéey.
Léegi ñooñu nga xamante ne dañu nekk si biir teen yi, ñoom ñii di gas, ñoom ñooy génnee or bi jox leen ko, yéen ngeen xëcc ko. Ñoom lan lañ ciy am?
Bon, bu fekkente ne xeer bi bari na tuuti, bon, borom daatege ak borom damay, ñoom dañuy am xaaj 50. Chef de soppoobe boobu day am benn si yenn saay. Bon, ñii di wàcc di gas, ñoom kenn ku ne di am ñaar taa.
Ñaari saaku.
Waaw, ñaar taa taa taa.
Ah, ñaari taa, ñaari saam.
Waaw. Xëcckat yi kenn ku ne day am benn taa ak ñiy financé. Parce que am na financé buum, am na financé poli, am na financé brin ak marteau, am na financé torche, am na financé saako ak ataaya.
Ah, ak ataaya.
Am na financé ndox tamit.
Ndox bur naan.
Waaw.
Voilà, mu wax gëstu boo xamante ni yaa ngi ko amalee Sabodala ci orpailleurs yi.
Waaw Pape Cheikh, mooy ñoom ñu ngi leen tuddee Jula foofu. Dégg nga rek ñi nga xamante ne ñoom laa doon waxtaanal, ñu ci gën a bari nag si yeneen dëkk yi la ñu jógee, daal di fay ñëw. Kenn daf fay ñëw am or, dem jaay ko am xaalis, ñibbi seen dëkk. Bu ñu ñibbee nag, ñeneen ñi tamit foog ne bu ñu ñëwee noonu lay neexee wala noonu lay yombee. Waaye li ci gën a kéemtaan rek, Pape Cheikh, mooy que gis nga torche boobu ñu takk ak marteau bi lépp, maanaam ba borom dañ koy loué. Suñ ko loué ba pare, dañuy jël nag, bu ñu gasee ba pare, ñu génnee li nga xamante ne moom mooy xeer yu ñu yaakaar ne am na or, ñu séddale ko. Borom torche bi am ci, borom marteau bi am ci, borom teen bi am ci, ki doon xëcc tamit am ci, buum bi tamit borom am ko, parce que lépp location la, comme ni ma ko waxee woon. Mais location boobu moom moo nekk mooy outil de travail. Voilà, yi nga xamante, voilà, yi ñuy utiliser mu ngi noonu nag. Yooyu lañ koy, loolu lañ koy loué. Loué bi du loué xaalis, mais li ñuy gas bu ñu demee nag tamit borom teen bi mooy njëkk a am. Ba pare Waaw, dañ koy pàccoo, voilà.
pàccoo quoi.
Léegi nag borom teen bi an ak ki nga xamante ne tamit moom moo duggoon di gas wut or bi. Suñu paree ñu dem saam ko. Buñ ko saamee ba pare nag, dem raxas, dëbb, xool ndaxam dina am or. Des fois ñu raxas mu am or, des fois du ñu raxas du am or. Mais li si gën a bari tamit xuloo bee xeex bi, Pape Cheikh, Dafa bari. Parce que bu ñu gasee génnee, des fois da ngay gis ñu naan niñ ko séddalee baaxul. Mujj gi dañuy compter xeer yi, ku nekk ñu ne 6 7 tegal kële, 8 kële. Des fois da nga ciy gis day am ñoo xam ne dañ naan kii moo ëppale, kii warta ëppale.
Ah, d'accord.
Ba ci ndox mu sedd mi nga xamante ne dañ koy naan tey, bu ma mati man bu ma amee teen mati, bu ma joxee ki may gasal ndox mi, kooku tamit dañ koy may ci xeer yi mu dem raxas. Xool ndax xam dina am or. Maanaam lépp lu fa nekk rek dañ koy paccoo, muy ndox meeg muy siwo bi sax wala kopp bi nga koy naanee, loolu yëpp dañ ko ci pàccoo.
Parce que keroog yéen a ngi doon wax naan ni alalu jinne la moom or, donc du coup boo ci dee liggéey noonu lay demee souvent.
Loolu la Loo xam nga firnde boobu moom mënuñu xam ndax xam réellement alalu jinne na am na wala amul, mënuñu ko xam.
Am na,
Mais en tout cas tout le temps da ngay dégg ñu naan la or dafa mystique. Même ñoom ñi koy gas, yenn questions yi sax boo leen ko posé duñ ci nangoo wax. Wala nga ñu accepter sax nga leen di filmer bu ñuy dugg noonu comme sans que image yooyu ñu am duñ ci nangoo wax. Mais en tout cas daal nekk na loo xam ne daal bërëb bu doy waar la. Loo xalaat mu ngi foofu nag, Pape Cheikh. Loo xalaat si loo xam ne rek ay nit dañ koy jëfandikoo daal mu ngi foofu. Ba tax na tamit xeex bi bari woon na fa. Mais bu ñu xoolee tey dañuy foog ne sénégalais yi ñoo fa ëpp, mais sénégalais yi bari wuñ fa. Sénégalais yi bari wuñ fa.
Ah, bëriwul ay sénégalais.
Non, bariwul ay sénégalais. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy gas teen yi duñu ay sénégalais, parce que Mali la ñuy jógee wala jógee Guinée Conakry wala jógee beneen dëkk daal di ñëw foofu, ñëw daan si seen doole, gas or, buñ ko amee delluwaat ñibbi.
D'accord.
Waaw.
Mati.
Waaw, mais li ma ko bëggoon laaj rek mooy lu tax ñoom bu ñuy ñëw, au lieu que ñu ñëw ba foofu di louer ay torche ak affaire yooyu, lu tax ñoom bu ñuy ñëw du ñu indaale seen matériel? Nga xam ne bu ñu ñëwee, au lieu que ñuy nekk di louer ak affaire yooyu, du ñu louer, maanaam booy ñëwati nga indi say outils yoo xam ne que wala dañuy tere ku indi foofu loolu aussi.
Peut-être amuñu ko ah.
Waaw.
Déedéet, amuñu ko ba parce que tey boo demoon foofu di ko jënd sax dafay cher. Tey man mun naa ñëw yóbbu di ko jaayee 5000, 10 000, te yow fekk wàcc bu bees nga yoroo 10 000, da ngay dem ci ku mel ni Alfi yor na ko, nga ne ko ah, abal ma sa bos. Damay gas, bu ma gasee mën naa la jox benn saam wala ñaari saam, nga jox ko ñaari saam yi. Waaw, mais ñi nga xamante ne en tout cas daal du ñu dem jënd ko, mais li si gën a bari dañ koy àbbante. Buñ ko àbbantee, ku dugg ci teen bi rek boo gasee daal di génne sedd si sa morom.
Donc Travail d'équipe la, liggéey la boo xam ne boo ñëwee kii moo yor lii, kii moo yor lii, yow yaay def lii, yow yaay def lii.
Waaw, parce que mais ki ci jiitu d'abord mooy borom teen bi. Mooy teen boo ko déggee mooy ñi nga xamante ne bu ñu munee woon sax image yi.
Moom.
Voilà, ki nga xamante waaw, gis nga comme ni teen bi dafa am ku ko moom, koo xam ne moom teen bi. Kiy dugg ci teen bi moomu ko. Borom teen bi xëy na moom mu ngi toog këram wala mu ngi toog à côté pour mën a xaar kuy dugg gas ba pare. Borom teen bi ngay dem waxtaanal ba pare. Mu ne la may naa la autorisation nga gas, waaye boo gasee ba am lii laa ci am, loo leen gas bés bu nekk lii ngeen ma ciy jox.
Jox.
Waaye lu ci mel ni vendredi nag ñoom duñ ko gas.
Ah, duñu gas par vendredi.
Déedéet, duñu gas par vendredi, nee nañu. Vendredi moom non, loolu nee nañ daal vendredi moom ñoom duñu dugg ci teen yi gas.
Mais j'aimerais encore que tonton Mag reste ci image yi, image bi.
Voilà, mu won ñu ko.
En même temps ñu ci commenter.
Vendredi du ñu gas, bu nawet bi tamit jubsee tamit du ñu gas li nga xamante ne moom mooy or bi. Parce que dañuy wax rek ne nawet neexut a gas te dafa bari ay risques. Donc vendredi ak nawet moom faral na du ñu gas seen teen yi, Pape Cheikh.
Kon moment bii dañu nekk congé.
Waaw, moment bi dañ nekk congé parce que dafay am période boo xam ne tamit ñëpp dañuy ñibbi, kenn du fa nekk. Amaat période boo xam ne tamit dañuy ñëwaat commencé di gas seeni or.
Seen or.
Waaw.
Ah, macha Allah.
Na solo, ñu ngi lay gërëm bu baax Bessel. Mën ngeen amaat replay bi ci YouTube bi /TFM, bu ko defee ngeen découvrir ñooñu di liggéey ca Sabodala. Après ça veut pas dire que da ngay dem gas rek am or. Liggéey bu bëri la laaj ak transformation bu doy waar. Loolu itam on tenait à préciser ça par rapport ak carnet de voyage. Sinon la nga jëlee Diourbel, jëlee ko ci Baye Fall yi, bientôt di ngeen ko seetaan ci horaire bi.
Waaw Pape Cheikh, émission boobu moom incha Allah rabbi nañu bàyyi noonu rek.
Waaw, jarul wax.
Jarul parce que macha Allah, ah, am nañ ci yaakaar te fi ñu jógee tax na tey bu ñu doon def benn dinañ ci yokk 10. Ba pare même bu ñu doon jot def as toq ci jaamu Yàlla, bi ñu demee ci bërëb boobu, ah, borom ku tedd ki daal dinañu may ñu gën a jaamu Yàlla ndax parce que boo demee visiter dugg fa, ah, Yaakaar naa ne boo ñibbisee di nga dellu si sa borom tuuti, te nga xam ne Yàlla rek mooy Karim. Te Sëñ Touba daf ñoo liggéeyal. Te tant que demoo fa, li ñuy wax naan gis nga nit mënoo ko xam tant que demoo bërëbam. Kon nag bi ñu demee fa nga xamante ne Sëñ Touba moo nekkoon këram, fu mu dëkkoon, Pape Cheikh, macha Allah, dinañ ci ñëw.
Mu ngoog, incha Allah. Ñu ngi lay gërëm bu baax.